Jërëjëf suñu mbokk yi téléspectateurs yi ñuy seetaan, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi. Xanaa di jiital ci nuyoo bi rek kilifay diine yi, yal nañ fi yàgg lool te wér. Di ci teg nag kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi. Di ñaan itam bu baax ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président de tous les Sénégalais. Yéen bi mu yenu, yal na tiim bopp bi bañ cee tegu. Noonu lañ koy ñaanale itam parti opposant yépp yi nekk ci réew mi, di ñaan Yàlla réew mi yal na fi Yàlla sotti jàmm. Noonu la ñuy nuyoo ñi nga xam ne tey ñu ngi ci biir hôpitaux yi, te saa yu émission bi commencé ñu saal seen poste téléviseur di ñu seetaan, ñu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan. Noonu la ñuy ñaanale itam ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan. Di ziar bu baax sama wasila Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Sëriñ Falilu mu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla balaay sa, yal na ko Yàlla may wér ak fan wu gudd wu ànd ak wërsëg bu bari. Tey jii nag bala ma waxtaane li ñuy waxtaane, ndax dañ ne lambi démb moom la ñuy waxtaane. Émission bi li ko tax a jóg mooy dafa tudd sàjjum làmb ji, te làmb dañ ko daan sàjj. Tey jii waroon nañu am ñaari invité, parce que Pape Sène waroon na ñëw, waaye am ngant bu ndaw bu ko dal. Ñu bëgg nag bu lundi bële di bii di ñëw, ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, ñu invité Birahim Ndiaye ak Amadou Kati Diop, ñu ànd ak ñoom ci biir émission bi. Di wax rek ne tey damay ubbee émission bi ci sëñ Moustapha Dramé, borom Yàlla kese, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, defal ko jàmm. Li tax ma di ko wax mooy ki la teral ca la mu am, ci li nga am rek nga koy fay. Te dafay xale waaye am ñaan, ñaan gi mooy ñaanu waajur. Bés bu nekk ma ko xale yi ne leen doomu aadama li jëkk ñetti wareef yi moo war ci moom. Wareef yi jëkk mooy sa digganteeg rabbu samaawaati ma fil ard, ndax moo la fi indi. Wareef fi ci topp mooy wareef yi la war sa digganteeg say waajur, ndax ñoo la meññ. Wareef bi ci des nag mooy sa digganteeg àdduna. Sa digganteeg àdduna ci la sa wasila ne, ci la say bokk ne, ci la say am di jàmm ne, ci la say dëkkandoo ne. Kon lu mel noonu bu fekkee ne dox na diggante doomu aadama beeg waajuram, na sant Yàlla. Moo tax sëñ Moustapha Dramé ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, parce que dégg naa la waajuram wax, dégg la mu ko seere. Te it doomu aadama bu ne war ngay wut ñaanu waajur. Noonu la sama doom jamel Kanji, Kanji production, day xale boo xam ne tërbiyu na waajuram ba mu génn àdduna, mu topp ay magam, boole koog déggal leen. Loolu dafa am solo. Boole koog nag communicateur traditionnel yi fi feebar yépp, moo jël alali boppam fajal la boppam. Jàppale na Ipongaari lu doomu aadama yépp xam, jàppale na Modou Mbaye Côte d'Ivoire lu doomu aadama yépp xam, waaye jàppale na Xaadim doomi Ndiku Coon ji ak Dudu Yaaykat yi. Kon Kanji dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér, defal ko jàmm. Damay jox rek Abdou Bakhoum mu nuyoo. Balaa buur a nuyoo, ma jox Abdou Bakhoum di ko ñaanal Yàlla nag, parce que damay wax ne làmb ki ko bëgg mooy ki mu nekk ci biir deretam. Làmb du mbër yi rek ñooy làmb, déedéet. Amateur yi làmb lañu, ménager yi làmb lañu, woykat yi làmb lañu, tëggkat yi làmb lañu, waxkat yi làmb lañu. Bu làmb dee daw nag ci sa biir deret, buñ dee waxtaane làmb di nga am yëg-yëg boo yëg boo xam ne Dina la delloo ci lu bari. Kon Abdou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf grand Bour. Maa ngi wax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, di nuyu ñëpp te boo ne ñëpp rek kenn génnut, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala lii nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy émission bi nga xam ne bii rek làmb ak làmbi démb ak làmbi tey, ndax li nga fekk ak li nga nettali ak li nga wuti loolu rek moo fa am. Kon nag dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne lii rek wax nañ ko fi, muy loo xam ne luy jëme làmb kanam. Di nuyu nag bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax, comme ni nga ko waxee rek, ñu nuyoo mooy di nuyu waa Pikine gépp, di mënu làmb, di nuyu Ngoy Aliou Sylla gëm ma bokk, di nuyu bu baax a baax sama sëriñ, Sëriñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall mu monsieur Moustapha Fall, moom Moustapha Fall de sëm di moom Cheikh Ibra. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare bu baax a baax, ndax ñooy sama wese lañu. Kon daal wuur li nga xam ne di del moom la ñuy mën a kii daal mooy dañu ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla. Dañuy wax fi rek ñu dugg ci waxtaan wi ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee ñu jéem a seet rek taataan xel ak xalaat yi nga xam ne fi la ñu jaar ci làmb ba yegg si fii, ak làmb yi ñu fekk ak yi ñuy nettali ak yi nga xam ne mu ngi ci suñu kanam.
Jërëjëf Abdou, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow itam yal na la Yàlla sàmmal boppam, parce que damay wax toujours ne looy jàngale dafay fekk nga ne ca. Ki takkul ngemb kurpañ dalu ko, mën laa wax ban poids la kurpañ di peser. Kii sukkar biwul, xàttar biwul, wéelewul, wéy wengul, mënta jàngal doomu aadama bi loo xam ne bu ëllëgee dina ca wane lu doomu aadama yi xam. Kon dañ lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla may wér, defal la jàmm. Suñu bokk téléspectateurs yi seetaan, bala maa jox kàddu gi Burxaan, dama bëgg waa régie ñu waxtaane koo xam ne tey yaakaar naa ne bokk na ci champion yi nga xam ne réew mi war na leen di jàppale. Boo gisee ñuy wax ñu indi làmbi démb, dafa am ñoo xam ne toujours wolof wax ko ba dara dul dara. Waaw, ba dara dul dara, lan moo nekk fa dara nekkul woon? Kon ki ko def ba muy dara ba tey ay doomu aadama di ci jariñu, ñooñu war nañ leen di fàttaliku. Maam Gorgui Ndiaye ngi nii tëdd, Mohamed Ali ngi nii tëdd, Papa Diop a ngi nii tëdd, di un champion d'Afrique, représenté Sénégal ci réew mu ne, indi fi médaille bu ne. Ñooñu nag bu ñu demee tey, tey ku nekk da ngay ñaan Yàlla nekk mag, mais mag rek feebar la, parce que boo jëmee mag di nga yëg loo xam ne ba nga nekkee xale yëgoo ko woon, daaw la dal. Am na lu dama koy wax léegi, dama naan ay 1 heure wala midi ngay football match ci naaju tàng wi, tey nga dem ba mënoo dox 100 mètres yoo xam ne jëloo taxi, loolu nga xam ne mag dikk na. Kon doomu aadama bu demee nag ba nekk mag te lu ne mu defa bégale ko doomu aadama, lu ne mu daj ko ngir réewam, lu ne mu def ko ngir réewam, kon kooku bu demee ba tëdd war nañ koo jàppale. Moo tax dañuy jëkkee Abdou Bakhoum ci Pape Diop, le champion d'Afrique, parce que koo xam ne président de la République Senghor recevoir na la, président de la République Abdou Diouf recevoir na la, président de la République Macky Sall def la chargé de mission, nga am loo représenté réew mi, am loo liggéeyal réew mi. Ku mel noonu bu tëddee war nañoo wax ci moom. Kon dañuy jëkke ci Pape Diop, ëgsi ci Mame Gorgui Ndiaye, sogo dem ci Mohamed Ali. Abdou Bakhoum.
Jërëjëf grand Bour. Man boo ma laajee ci ku mel ni Boston Jéeri, danaa ci sawar lool, ndax sunu mag la joo xam ne ji Yàlla dogal na am na xam-xam, te xam-xam bi mu amoon mu ngi ko doon partagé ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram. Di dégg, di ko déggal nag ci ay yu baree baree bare yi, ba pare it mu ñuy won lu baree bare, parce que dem nañu ba nga xam ne ku mel ni Falaye Balde amatu doon temps bu mën def yenn yi, mais moom da doon takk blouson di ñëw ak ñun dem sax ba làmb, di entraîné ak ñun guddeeg bëccëg. Da lay won sax benn clé nga won ne loolu ku mel ni Balla Gaye ama numéro 1. Mën na ci mat seede. Da lay won benn clé nga contesté, mu futti, mu la fee ko mu soxla pesi, da koy futti ñëw won la ne lii boo ko defee lii la la ciy fekk, boo ko weddee taxaw ñu ne dira mu sumi simis ba.
Ngi appliquer mu def la loo xam ne li la mu la wanoon wala mu won la ci sax lu ëpp la mu la wanoon. Ne lii mooy réel citoyen yi nga xam ne yi moom mooy clé. Xale yi, il faut ñu jàng clé. Ku mel ni Papa Diop nag, ku koy jegee. Ci xale yi xañ na léegi la ndax xañ mënatu ko. Waaye clé bu nekk dafa am contre clé.
Dëgg la.
Te Papa Diop dala doon won quel contre clé yépp ci lamb. Dañ doon nim entraînement mu ne tey kenn du jóg taxaw di leewaatoo. Ñëpp dañu wàcce loolu mu boobu ñu jàng gréco-romaine. Lutte gréco-romaine. Lutte libre bi dañ ko jàngal ba nga dégg bëree. Léegi sax xale di takk gant di kii, mais grand bour yow fekk nga loolu ba tey.
Dëgg la.
Ñun daawuñu takk sax gant entraînement.
Déedéet.
Daawuñu takk gant, loxo ak loxo lañ doon.
Déedéet. Da ngay nàcc sax, da ngay nàcc.
Ah non itam.
Wallaay.
Loolu gaañ nañ fa Mansour, gaañ fa Papa Balde. Gaañ fa Papa Lami, gaañ amul kenn ku fa gaañ.
Dëgg la.
Gaañ fa Papa Ndiaye Sara.
Dëgg la.
Mansour Diop noonu, dégol noonu, kenn ku ne ci ñoom layit bu ñuul, layit bu xees, ñooñu ñëpp dañ doon am benn peloton boo xam ne bi. Attention, dañ doon taxaw def corps à corps, loxo ak loxo. Ba pare boo mënta moytu mënoo xeex, nga faju ji.
Dëgg la.
Kon ku mel ni Papa Diop bu tëddee tey, Yàlla dogal tey ñun ñëpp kenn ku nekk ci yëg na ne tëdd na. Sa kemtulaay kattan, lépp loo man wala loo xam lu lekk yaa xam sax muy ñaan, nga defe ko ñaan. État bi itam tax xam ko ne moom yëkkati na drapeau Sénégal fu ne. Fu ne dem na fa. Papa Diop dem na ba équipe nationale ñëw, mu dem drapeau Sénégal, yëkkati drapeau Sénégal kere ba muy dem ay tànk boppam la, ba muy ñib si ay beeka la wàccaale.
Dëgg la.
Te loolu Loolu ku bëggu sa réew mënuloo ko.
Dëgg la. Wallaay. Wallaay.
Kon nag dañ ko ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala, Yàlla may ko wér ci kàttan.
Dëgg la. Jërëjëf Abdou Bakhoum, dafa am foo dugg léegi foo am solo, muy clé bu ne am na contre clé. Nga ndeysaan dañ ko boole première édition digganteem ak Double Less. Ma ne ko Boston booba daanaka 4 heures léegi mu jot, ma war a jiitu làmb ja. Ma ne ko Boston, mu ne ma ne ko na nga moytu Lees jàpp la de. Mu ne ma ne ko heure bu la Lees jàppee da lay taf ci boppam, kott la ngeen wàcc suuf. Mu ne ma ñoxo, ma ne ko, mu ne ma clé bu ne am na contre clé, heure bu laxasee ma laqar ci. Ne ma heure bu laxasee ma laqar ci. Da ba ko Lees jàppee dafa téye, heure bu laxasee mu laqar ci, heure bu laxasee mu laqar ci, ba ñu àgg ca barrière mu rocce ko bàyyi Lees mu dem. Xam nga loolu dafa bokkoon ci technique nga xale yi war di jàng yooyu.
Dëgg la.
Waaw, parce que moo tax loolu nga wax am solo lool. Clé bu ne am na contre clé. Xale yi nag daanaka boo dee wax léegi da nga naan gisatoo bëri, te ñooñu defal réew mi lu ne, won ne won réew mi lu ne. Ndax Pape Diop, maa ngi fàttaliku loolu nga wax nii, keroog bi mu wàccee ak ay beeke fii ci aéroport bi, takk médaille yi, dañ ne Pape Diop, le jeune champion de Pikine, est rompu aux techniques et à la lutte gréco-romaine. Pape Diop est venu avec un pied plâtré mais la tête haute, parce que siggi gi Sénégal waroon na siggi ci médaille d'or bi mu indi ci réew mi, moo tax waruñu ko seetaan. Di féliciter Keba Kanté, parce que doomu aadama bu fekkee ne def na lu baax, ak le maire de la ville de Pikine, parce que le maire de la ville de Pikine bu demee ba nga xam ne jël na charge bi nga xam ne mooy charge wu fajam, loolu bokk na ci li nga xam ne kon reconnaître nañ ne c'est un pur Pikinois, parce que Pikine la màgge, Pikine la yaroo, lu mas a am Pikine la koy indi. Keba Kanté itam def lu am solo, parce que li am solo mooy seet mag moo xam ne am na lu mu mas a defal réew mi, am na lu mu représenté réew mi, nga wëlbati ko xam ne dafa feebar, nga dem seet loo ko faje. Loolu bokk na ci li nga xam ne itam yaakaar naa ne defar la bu dul yàq. Kon daal ku mel ni Papa Diop, réew mi war na ko jàppale, ba ci président de la République nag, ba ci première dame ak ku mu doon ku ne. Dafa am doomu aadama yoo xam ne bu ñu liggéeyalee seen réew, te un bon Sénégalais daf naan lii laa liggéeyal réew mi, waaye du wax ne lan la ma réew mi liggéeyal. Waaw, lan la ma réew mi liggéeyal, da nga naan man kañ lii laa liggéeyal sama réew. Te Pape Diop bokk na ci ñi nga xam ne, Abdou Bakhoum, liggéeyal na réewam.
Loolu dëgg la, comme ku loolu leer na, parce que ki nga xam ne ci moom di Boston di Papa Diop, nga xam ne tey les jeunes Pikinois, nga xam ne tey bu amee, am na yu bëree bëri sax Dab na ko ci làmb. Yàlla xam ne bëgg làmb rek a tax mu dugg ca.
Dëgg la.
Ndax itam nit ku nekk, boo xoolee fi mu jaar ba yegg si fa, topp ci keppaaru Falaye Baldé, ànd ak moom, dem ba doon bëreeg sax ñi doon bëreeg Falaye, muy dem di bërëjee ak ñoom. Nga xam ne duy caaxaan.
Dëgg la.
Pape Diop nag mbër la woon moo xam ne mii ci biir Pikine. Man jour bi ma ko jëkkee gis, dañu ma ne kii Pape Diop, dama ne leen du kii, kii du Pape Diop, ñu ne ma moom la.
Dëgg la.
Ma fekk ko mu topp benn R8 di ko defar, sëgg ci. Ma tiim ko lu yàgg. Laal ko ci mbag mu sigi, ma nuyu ko, jox ko loxo, mu jox ma loxo, ma dem. Bon, dama koy wër di ko xànc ba gis ko, ba gisal ko sama bopp. Yàlla dogal muy nekk sama xarit, di sama koo xam ne kii dama ko bëggal sama bopp.
Dëgg la.
Grand Jéeri, Yàlla dogal ma dugg ba ca kër ga sax, ba Yàlla dogal ma am fa soxna.
Dëgg la.
Kooku te mosuma xañ dara.
Dëgg la.
Ku mel ni ba léegi nii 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 nii, amul lenn lu muy dugg ci wàllu oto wala dara te waxul ma ci ne nangam ak nangam am. Loolu nit la koo xam ne kii bàyyiwul dara ba léegi, muy Pape Diop. Dañuy ñaan nag suñu borom, comme ni nga ko waxee rek, état bi nga xam ne bii moom la fi nekk, moo fi nekk. Tey jii nii xëy na ni mu war a amee, ni mu ak mën nga war a bu amee noonu sax, ñun ñëpp di nga ko yëg. Bamba yi koy yëg. Waaye jaadu na ñu woo ko, def ci moom li nga war ci moom. Ku mel ni Marème Faye Sall nga xam ne danay dimbali ñu bare bare bare. Jàpp naa ne bu ko yëgee war na cee mën a def ay tànk.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Te am nañu yaakaar ne buy jógee fii, yaakaar naa ne lu grand dañ yaakaar na ne il faut ñu dox ci loolu. Naa gis ku mel ni Pala wala ñeneen ci pam bi. Ñu dox loolu ndax grand bi mérito na vraiment ñu faj ko ba mu mel ni mu war a mel. Faj ko ba nga xam ne bi day mel ni dara mosu ko metti.
Jërëjëf.
Parce que defal na Sénégal loo xam ne lii du benn, du ñaar, du ñett ci ay médailles. Daana wax sax Eumeu Sène di ko tooñ naa ko médailles yi ngay am nii, su la wékkul samay médaille doo jóg taxaw.
Billaay dëgg la.
Li mu yor ci médailles yi.
Billaay dëgg la, dëgg la. Tey dafa am lu am solo loo wax léegi. Bàyyiwul làmb ba jëm mag, ba nekk mag. Ci biir làmb sax la ko feebar boobu dale. Parce que ci làmb la jóge. Eumeu Sène, Modou Lo, ca la jóge daanu ci biir stade bi. Ñu yóbbu ko mu daal di AVC. Xam nga loolu, topp na làmb ba daanu ci biir làmb.
Billaahi.
Ah, loolu kon réew mi waruñu ko seetaan. Fi ñu jëmaat mooy maam góor gi. Maam góor gi dafay doomi dëkk bi.
Dëgg la.
Parce que dama ne bu ñu doon séddale presqu'île du Cap-Vert, bu bañee kayit yi day lëj. Wax naa ko de passage, maa ngi nuyu le commissaire Ablaye Diop. Nee naa ko keroog Matar Sylla Xarit Diop Ngoone Mbeng yaay jàll fii ñu def arène nationale bi tey, le 8 février 1834 la fi Matar Sylla Xarit Diop foofu la daanu, moo doon Serigne Ndakaaru. Fa la Mamadou Farimata borom ndim ma gileem ga maami Ngañ Jaañ foofu la daanu. Sama maam ma Njaay Penda Joojo foofu la daanu. Parce que bu Matar Sylla yi nga mag ña nañ daan ànde, bu Matar Sylla Xarit Diop daanoo, woo sama maam Mama Njaay Penda Joojo ne ko demal ca dem, ne ko daanu naa. Mu ne ko man foo jëm yóbbu ma, loo yor may ma ko, boo waree waral ma may dem di ñu dóor ko ballu bopp mu daanu ci wetam. Noonu la mag ñi daan ànde. Bu jëkk da nga daan ànd ak sa géwél, ah, ñu may ko, nga yor la nga maye, maye ko ba mu jeex, nga laaj ko lañ ko may, mu jox la ko, nga maye ko ba mu jeex, ngeen ñibbee loxoy nen. Léegi géwél boo ko def dootoo ko gis. Kon doomu aadama bu yëg-yëg jógee ci moom rek, Abdou Bakhoum, dootul dara. Kon ku mel ni maam góor gi bëre ñetti génération, bëreek ay magam daan leen, bëreek ay moromam daan leen, bëreek ay rakam may leen chance. Kon ku mel noonu itam mënuñu ko ñàkk a bañ a wax, Abdou Bakhoum.
Waaye jërëjëf. Xam nga maam góor gi, boo déggee bàkku yi muy bàkku rek, nga xam ne kenn ku ne mu wax na daan naa ko ñaari yoon. Loolu mbër mi koy def actuellement ne ku koy mën a wax nii, ah, du ma ne dee, du ma ne kii de, parce que ñi ci ëpp nga xam ne dañu bëri ñaar yooyu yëpp, da ngay daan fii ñu daan la fële, nga daan la fii ñu daan la, mais nga daan tegale, daan tegale, daan tegale, nga dellusiwaat mu daan la ñaari yoon ba ñetti yoon. Loolu du mbër yëpp a ko mën. Te maam góor gi loolu muy bàkko noonu, da ngay gis ne ci kàttanu Yàlla wàll wi nga xam ne bii rek moom lay bàkkoo moom, da ngay xam ne que c'est un grand champion. Champion bu mel ni maam góor gi nag, bu amee Yàlla dogal tey mu dem ba Jël âge, comme ni nga ko waxee rek, kuy dox ci naaj yu tàng, doon ci football midi, 1 heure, 2 heures, ba pare wëlbatikuwaat, nga xam ne sax bu ay mbir rek kiyee sax nga fekk ko fa, amul problème. Da nga naa noo garaawul, nañ di res ko. Loolu tey ngay dem ba kile du ñu mën lu sant Yàlla rek. Ndax itam fekk na ku fekk lu bari da ngaa gudd fan.
Dëgg la waay.
Dañuy ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ci kàttanu Yàlla, may ko wér. Ci kàttanu Yàlla ba lépp loo xam, ndax jàmm nag comme moom, comme ni nga ko waxee rek. Jàmm moom jàmm rek la tudd. Amul lenn looy mën def ci kaw àdduna, ci àdduna di ñaan. Boobu loo bu soxla bu nekkee ñaan rek, jàmm daa jàll.
Wax suñu mbokk yi téléspectateurs yi ñuy seetaan ne xam ngeen ne kii ñu waxtaane muy Maam Gorgui, ñu dem ba tudde ko l'enfant chéri de Dakar. Bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, bégal façon mbër mu ne, bégal façon amateur bu ne. Am na doomu aadama yoo xam ne mësuñoo seetaan combat Maam Gorgui. Bu dikkee, bu tuusee ba bàkku ba pare rek, ñu daal di génn ñibbi. Nee nañu mënuñoo seetaan ñoom ñuy dóor Maam Gorgui wala Maam Gorgui dóore. Nee nañ ñoom bu Maam Gorgui bàkkoo ba tuus ba pare rek ñu ñibbi. Loolu dal na fi Mbaye Guèye, loolu dal na fi Double Less, loolu dal na fi Falaye Baldé. Kon yaakaar naa ne ñu ku mel noonu bu demee moom itam ba tëdd, réew mi war nañ koo gestu nag. Ñuy ñaan ñun mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla. Ñun ñi nga xam ne Yàllaa ñu dugal ci làmb, ñu bokk ci làmb, fekke ci làmb lu bari. Am ñoo xam ne damm nañ seen bëñ ci làmb. Am ñoo xam ne toj nañ seen bopp ci làmb. Am ñoo xam ne jam nañ leen ci làmb. Am ñoo xam ne gor nañ leen jaasi ci làmb. Kon doomu aadama bu mel noonu bu demee ba tëdd, wax dëgg-dëgg Yàlla, réew mi war na ko gestu. Ñu ci woo rek le président de la République, di ci woo madame Marème Faye Sall ak képp koo xam ne rek bonne volonté nga, nga jàppale mbër yu mel noonu, ku mel ni Mohamed Ali noonu. Waaye dafa am koo xam ne moom itam mi ngi tëdd, Alaaji Abdou, muy Alaaji Pongaari. Waaw, parce que doomu aadama bu fekkee ne li la waroon ci làmb yëpp def nga ko, ndax yor na micro central, tëggal na Mbaye Guèye, bëre na. Da nga Ipo Ngari daan yor micro central ba nga daan kenn ci waa Fass, nga daan Sadio Camara, wala nga daan Guèye Camara, wala nga daan Ndiaw Jum, wala nga daan Ibra Mbaye, mu dikk daan la. Na du sekk daan def. Noonu la Ipo daan def. Ipo boo Birahim Ndiaye def ma mas ne ñoo ko, ma ne ko ah, mu ne ma Ipo man naa bàkkoo daan na Fass gépp ba mu des man. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bala ngaa mën a xuloo da ngay denc waxi daaw. Waaw, ne ma buy lim ñi mu daan Fass, dina lim ñëpp, ñoom biitaak ñëpp ba mu des man. Ne ma buñ daan entraîné sax damay fexe ba du ma daan. Waaw, toujours dama koy bëgg a daan, bëgguma mu daan ma ndax bu ëllëgee. Kon ku mel noonu moom itam bu tëddee te it am lu mu représenté réew mi, ku ne gis na li ñu liggéey ci làmb. 30 ans yii passé, maak moom rek ngay dégg ci làmb ji. Doo dégg keneen. Kon ku mel noonu bu tëddee tey, sama lépp man di lépp ci man, war naa wax président de la République ne ko il faut du ku ñu ku ay mbokkam négligé, du ku ay rakkam négligé, du wala wokin, déedéet. Mais dafa jaadu ci ku mel ni Ipo Ngari bu tëddee, président de la République dugal ci loxoom, Marème Faye Sall dugal ci loxoom, ak keneen ku mel ni ñoom. Xanaa rek wax rek ne gis ngeen ñi fi waxtaane ci la sama consultant, moom itam du lan de lu dul bëgg làmb, dereti làmb nekk ci moom. Mais kitaabu naa ci rabbu samaawaati wa fil ard ne ku xool dëkk bi fi mu ne ni mu mel ci embouteillage, ni mu mel ci ay oto, waaye sama digganteeg moom depuis Kouti la jusqu'à Ngom ba ñuy sol flottant ba mën a am pantalon. Kon lu ma nekk lu ne rek bu jaadoo mu nekk ca.
Bu jaaduwul du ca ne, ndax képp kenn dara lu ñàkk fayda ak dara luy doyadil nit ak dara luy tuutil nit, Burxaan du ko def. Kon Burxaan dama koy jox mu nuyoo, ndax bi ñuy ubbi émission bi fekk na ko ci yoon wi, waaye dañoo ubbee émission bi ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne defkatu lu baax nga. Muy kii nga xam ne tey moo jënd lii, ñaw ko ba mu rafet, mu jox ma ko, boo ko boole ko enveloppe boo xam ne mën naa ciy joxe dépense weer te du jeex. Kon ku mel noonu muy Moustapha Dramé, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Mais dafa am xale boo xam ne itam mi ngi dund social, muy Kandji, di le président bi nga xam ne mooy président lamb ak li ci biir. Déggal ay waajuram, taxaw waajuram ba mu am ngërëmal waajuram, ba waajuram dem, mu topp ci ay magam moom itam di leen jàpp, di nungul leen, déggal leen, di dimbale nag. Ndax tey seetaanul Xaadim mi nga xam ne du sekk ku jur ak ndikku, seetaanul Ippo Ngaari, seetaanul Modou Mbaye Côte d'Ivoire. Kon ku mel ñu mel noonu, xale yi war nañuy jël ci ñoom exemple pour di jéem a def lu baax, ndax mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Bourkhane Wade.
Auzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu téléspectateur u Bantamba TV yëpp, di nuyu sama naataango, sama rakk bu baax, waaye di la nuyu yow Alaaji Ibrahima Ndiaye, di nuyu directeur u télé bi El Hadj, di nuyu aussi xorom ci cin muy Alaaji Bekaay ak njabootam yëpp, di nuyu techniciens yi fi nekk, di nuyu nag sama mbokku manager yi, di nuyu les promoteurs, di nuyu des entraîneurs, association des amateurs, di nuyu seen président ñoom ñëpp, di nuyu aussi le CNG ak suñu ministère tutelle, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc.
Jërëjëf.
Abdou nag sama rakk la joo xam ni, wax dëgg Yàlla, bi dara nekkulee dara la ñu àndoon. Comme nii nga ma yare yow, noonu laa ko yare moom. Tàggat leen ci làmb ba tey. Ñooñu nga xam ne maa ngi leen doon tàggat, kenn ku ne buñ la woowul président it, responsable nga ca la nga nekk.
Jërëjëf Bourkhane. Xanaa da waxtaan wi dafa am lu la ci raw. Abdou Bakhoum wax ci lu am solo, mooy doomu aadama bu fekkee ne seetaanul réewam, liggéeyal na réewam, am na lu mu représenté ci réew mi, bu demee ba tëdd, war nañoo wax ba àddina bi dégg ñu, parce que loolu mooy sunu warugar. Pape Diop, c'est un champion d'Afrique. Médaille bu ne andil na ko réew mi, lu ne defal na ko réew mi. Kon ku mel noonu bu demee ba tëdd, réew mi war na koo jàppale. Wax naa léegi ne le maire de la ville de Pikine def na waru garam, parce que bu ko jëlee prise en charge, loolu am na solo. Waaye Kéba Kanté itam def na lu am solo barki dem, dem seeti ko, am lu mu ko jox pour ay ordonnance am. Loolu itam lu rafet la. Ak mam góor gi Njaay mi nga xam ne moom itam boobu ba nëga ni mu ngi tëdd te làmb war koo jàppale. Mohamed Ali boobu ba nëga ni mu ngi tëdd, làmb war koo jàppale. Alaaji Pongaari mu ngi tëdd, mu nga nee tëdd. Kon kenn ku ci nekk ci ñoom, te émission bi tudd Sàjjum Làmb ji, ñu ciy waxtaane démb teraanga yi daan dox diggante nit ñi ak nit ñi, ak lu baax li daan dox ci diggante nit ñi ak nit ñi. Looloo waral nit ki daan dund ay 100 ans, 110 ans, 120 ans. Jógu fi nag, nit ñee ko fi jële, Alaaji Burxaan.
Waaw, jërëjëf Alaaji Ibu, nga wax lu am solo. Sénégal day yàgg nañu ci social, dimbalante. Sunu diine nag moo ñu ko njëkk a sant. Bu fekkoon nanu ko Yàlla waxee noonu lañ ko doxale woon, kon yaakaar naa kenn du xam ku yor sax ak ku ñàkk. Pape Diop nag dafa kaa yëpp kaawu Pape Diop dafa ci nekk cas bu spécial. Ndax koo xam ne représenté nga Sénégal plusieurs fois, nekk quatre fois champion d'Afrique. Jeux olympiques aussi nga def ci ay Jeux yu bari. Représenté Sénégal. Kooku mention spéciale lañ ko war a defal, boo xamante dañu état bi ci boppam moo war a jóg. C'est vrai que Maire de la ville de Pikine jël defal na ko prise en charge. Loolu dëgg la. Il paraît que tamit président am na nu mu defoon ak moom. Mais ça ne suffit pas ci koo xam ne dafa représenter Sénégal. Tey jii ko boo demoon ci beneen réew, statut bi Pape Diop am, ku ko am tey, état mooy yor sa lépp. Moo war a ut kër jox la, dugal la ci biir. Moo la war a utal benn pécule wala salaire boo xamante ni chaque fin de mois ñu jox la ko.
Dëgg la.
Parce que tu as toujours représenté le Sénégal.
Dëgg la waaye.
Waaye dafa am ñoo xam ne aussi, tey Maam Góor gi, même bu fekkee ni représenté wul Sénégal, li mu def ci biir Sénégal tax na ñëpp bëgg làmb.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey jii bu ñu demee ba ñoom Moustapha Gueye 2 ak ñoom Laasana ak ñoom Pape Ndoye, kenn ku si nekk yor ay archive bu Maam Góor gi. Normalement ministère de la culture dafa war a jël charge Maam Góor gi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax li mu représenté ci réew mi ak li mu fi wàcc, loo xam ni dafa war a dugg dans les annales de la lutte.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon Maam Góor gi moom it mention spéciale Lañ ko war a defal.
Dëgg la.
Kii di Mohamed Ali, moom kenn ku nekk xam na fi mu jaar. Kenn du fàtte ne tàkkusaanu Mohamed Ali ak Mbaye Guèye fii ci Sénégal.
Wallaahi, wallaahi.
Mu bëri fekk champion yi ñuy wax yépp. Tey ji doomam mi ngi bëre, waaye mënagul am ndimbal lu mu li mu war, li ko war ci papaam.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ku mel ni par exemple Marème Faye Sall, kooku loolu kooku moom lañ ko mën a dénk. Léegi dañuy wax ne état moo ko war a def. Kii ñu ni ministère de la culture moo ko war a def. Mais lii moom Marème Faye Sall mi nga xam ni moom dafa yàgg di def ci social. Ñëpp xam ko. Moom kaawu Mohamed Ali, normalement moom moo ci war a teg loxoom.
Dëgg la.
Dañuy wax ni rek kilifa yi, li yàgg na ci réew mi. Ku mel ni ñoom Alaaj Njarka Jaañ ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Serigne Mamadou Diop mi nga xam ne moo nekkoon Serigne Ndakaaru. Ñooñu de daan nañu dem fekk nit ñi fi ñu nekk, di xool seeni situation, di ko génne ba nit ñëpp dugal ci seen loxo. Waaye nag mënuñoo romb te gis xale boo xam ne mu mel ku mel ni Kandji. Kandji produit làmb la. Li tax ma naan làmb, dañu war a éviter di xool rek ay violence, mais li mu jur. Làmb, Kandji produit làmb la. Dafa nekk ci làmb ba créer société am, nekk di ko liggéeyal, ba pare di def social. Tey mën nañoo lim ay nit nit yu bare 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 cas yi ñuy problème yi ñu am. Kandji moo ko réglé. Ñii dañuy feebar. Ñii seen situation sociale normalul, muy yëkkati di leen jox. Ñeneen ñi dañuy toog, ay moroomu promoteur am la ñu woon, yoo xam ni seen doole, seen loxo jotul seen ginnaaw, mu topp seen ginnaaw di leen dimbaleen pour ñu liggéey. Xool ay mbër yoo xam ne aussi toog nañu mënuñoo bëree, mu fexe ba ñu tëgg seeni combat. Li mu def ci social kenn xamul mu toll. Léegi nag il faut ñu xool, Alaaji Ibu, li làmb liggéey. Boo xoolee ku mel ne Aziz Ndiaye, nekkoon fi di liggéey liggéey mu yem. Mu ñëw am ay idées yu baax, dugg ci biir làmb ji, ba def sax loo xam ne fooguñu woon ne mën na koo def. Mu wëlbatikuwaat créer ay société. Ay société laa la wax. Di def transport, ba pare di def commerce en même temps. Di liggéey loo ñu bëree bëri. Nga xool tey ku mel ni Yékini. Moom it mu créer société am, di liggéey loo ñu bëree bëri. Nga xool tey ji Tyson ak société am. Xool Gaston Mbengue. Xool Luc Nicolaï. Kenn ku nekk, même bu dee amoon nga sax, en tout cas am na Boo xamante ni làmb def na ko.
Pape Abdou Fall.
Kon nag làmb facteur de développement la. Mais li mu créé ci biir réew mi, président de la République war na xoolaat boppam bu baax a baax a baax. Les Sénégalais de l'extérieur, soo calculé woon nga recensé rek ñaata mbër ñoo jóge fii dem Amérique.
Bari na.
Nga xool ñaata mbër ñoo jóge fii dem Espagne.
ñoom jëf jël ak Ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa.
Waaw, nga xool ñan ñoo, ñaata mbër ñoo nekk en France, ñaata mbër ñoo nekk Italie. Bu boobaa nga xool ñoom li ñuy rendement bi ñuy am ci développer seen dëkk à travers les Sénégalais de l'extérieur. Kon ñun daal li ñu mën a wax mooy président moo war a gestuwaat làmb, utal leen benn budget boo xam ne dañuy ubbi compte, def ko si. Képp koo xam ne soxla nga liggéey, boo amee benn programme bu fiable, ñu ñëw financer la. Moo xam ci aviculture la, wala ci embauche bovine la, wala ci transport la, ak lu mu mën a doon. Waruñoo mën a seetaanati ñin ñii di feebar, ñuy wax dimbale leen wala nangam ak nangam ak.
Jërëjëf, jërëjëf buur. Foofu nga duggee rek ci sunu bokk yi nga xam ne Ñu ngi ci àll bi, ndax tey fii ba France, États-Unis, Amérique, Italie, dañ fa am ay téléspectateurs yoo xam ne saa su ne bu émission bi commencé dañuy seetaan. Waaye di sant bu baax Mohamed Moustapha Diagne bu Synergie républicain, président citoyen, surtout Amary Ndak boobu Yaxara Masigi ak Ndak Fall Masigi. Di kontaan bu baax ci Mbaye Ndiaye Zimbo, ndax altine bu ne bu waxtu wi jotee rek jàpp na ko en direct di ñu seetaan. Bés bu ne mu woo ñu, ñu koy ñaanal Yàlla moom itam Yaxara Masigi Yàlla.
Mbaye Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax.
Mbaye Ndiaye Zimbo, waaw. Di kontaan ci Ina Diop, Margot Diop, Béa, ñoom ñëpp. Waaye di kontaan ci Aminata Gueye ca France, di bég bu baax ci Binta Thiam, Fat Thiam, Alaaji Thiam ak Papa Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom ñu nekk France. Waaye di bég bu baax a baax a baax ci képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan. Abdou Bakhoum, Burxaan dafa dugg fa am solo, muy nañuy bàyyi, te loolu mu wax noonu dafa am solo. Ndimbal na fekk sa loxo ca biir. Xam nga sa loxo ca biir bi lan la? Doomu aadama bu bi lay dimbali, da lay dimbali, nga war a mën a jël ndimbal loola, am loo ca liggéey pour dimbalee. Waaye bu fekkee ne rek dañuy bàyyi ba doomu aadama feebar, ñu soxlaa dimbali, waaye ki feebar mënul dara, tëdd rek lay def. Waaye kii dund, feebarul, dara jotu ko, am projet am, dikk bind projet am jox la, nga war koo mën a dimbali ba muy dimbalee. Loolu bokk na ci li nga xam ne itam yaakaar naa ne kuñ ko defal ku ne, parce que jom kenn du ko jàngal kenn. Waaw, damay wax toujours ne jom nekkul ci ay tuñ. Ki ngay yedd muy bittër ñi ay tuñam amul jom. Xam nga jom fu mu ne? Ci ngegenaay. Waaw, boo tëddee gegenaa sa ngegenaayu, buñ la waxee lu baax, boo ko jàngatee xool li la kii wax, xam ne dugal la dalaa digal. Te ñaar rek a am: da ngay wax ba dugal nit ki, mbaa nga wax ba digal nit ki. Ku wax ba digal nit ki ba mu tegu ci siraatal mustaqim, bu la ci joxul tuyóbbu joo yóbbu ca kër ga, nga am ca tuyaaba ju la Yàlla gardeel. Waaw, moo tax yal nañu Yàlla defal jàmm, Abdou Bakhoum.
Waaw, jërëjëf grand. Man de maa ngi nuyu bu baax a baax sama grand frère Bourkhane, le président de tous les ménagers du Sénégal. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, parce que mérito na lu nekk ci làmb. Parce que sonn na ci làmb. Gant sax bu ñu ko man ma mës a takk sax gant. Moom mii moom laa xamee ci moom gant. Parce que da nga daan ñëw këram, mu génne ay gants, génne ataaya, génne mburoog caaf.
Wallaahi.
Mu génne kii. Teg ay biyem xale, xam nga xale. Dina def nii di naxanteeg ñun ba li ñu xam en bëri kës néew mu néew a ko bari. Mën nañu ko ci këram may ko xale.
Wallaay dëgg la.
Ñoo ngi koy gërëm bu baax. Yow it muy grand buur, grand bu Ibrahim. Ñu nit muy koo xam ne kii ba ñu gimmili ko rek lañ la xam yow.
Dëgg la.
Nga nekk koo xam ne kii vraiment da nga daan ànd ak sportif yi ëppoon doole fii, ndax booba jamono ba Pape Diop moo teg tànk. Te Pape Diop booba ku la gis.
Wallaay.
Gis Pape Diop, ku ñu gis Pape Diop gis la. Pape Diop du dugg ci géew mukk te du yaa ko tëggal.
Wallaay dëgg la.
Loolu fekk nañu ko yu ba benn ñaar.
Billaay dëgg la. Billaay dëgg la.
Li nga wax nag ci social bi fii am na, parce que social bi mooy comme mel ni Ibo Ipo Ngari kooku noonu. Waxuma la dara, mais day jàmbaar joo xam ne ji yoroon métier am, doon liggéey liggéeyam.
Billaay dëgg la.
Ba Yàlla dogal gis nga ko bi mu retraité itam, terewul ne gis na ne làmb mën naa apporter làmb dara.
Dëgg la.
Mu ànd ak làmb di jàppale làmb.
Dëgg la.
Bu jaaw yoo bu yore micro central. Sa diwo ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi beneen affaire, Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ak Ipo.
Wallaay.
Non, diwo boobu benn affaire la. Dañuy ñaan suñu borom tabaraka wal Yàlla fëgg boppam.
Wallaay dëgg la. Amiin.
Ñi ko war a jàppale itam buñ ci xaar kenn. Muy lu commencé ci maire yi, ba ci député yi nga xam ne ñoo nekk foofu.
Dëgg la. Dëgg la.
De passage maa ngi nuyu député, parce que gis naa assemblée actuelle liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla may leen wér ñoom itam ba ñu bëgg a yeggal li ñuy war a yeggal, yeggale ko. Waaye daal nañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, autorités yi nekk fii ci réew mi, ñuy jàppale ñooñu. Parce que itam dimbale woon kii ba mu xëy faatu, nga xëy yeew foofu nag. Wala nga xëy parce que xale bi nga xam ki nga wax léegi nii, Kanté.
Dëgg la. Billaay.
Xale la bu baax. Ku mel ni Kandji production.
Kéba Kanté,
Day jaar ak yow ci ay porte tax na la noo bëgguma kenn yëg ko.
Dëgg la.
Ñu mel noonu nag.
Ba muy dem Ba muy dem kër Pape Diop kenn yëgu Wallaay dëgg la.
Dañu ko war a saluer. Merci beaucoup. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek, Ku mel ni Ali. Moom it du xam nga barki Demba Ndiaye rek la melax doon doomam yi di bëre.
Dëgg la.
Vraiment boo gisee rek sa yaram day daw.
Dëgg la.
Ko xam Ali bu yàgg.
Dëgg la.
Boo ko gisee rek sa xel, sa yaram day daw. Da nga koy dégg yéene sax xale bi muy da mu nekk dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Di ñaan Yàlla moom itam xale bi Yàlla def ko muy champion bu mag, bu mën a dimbali ay waajur, parce que itam nag, kaay ma xamal yaar, kenn du jur sa doom di ñaan Yàlla jëkk koo dee. Da ngaa ñaan Yàlla boo fi jógee say waajur, say doom taxaw la. Kon xale bi nañ ko ñaanal moom itam mu am jàmm, grand bi itam mu am jàmm ci kàttanu lay jóg ba fekk njëriñu doomam yépp ci kàttanu Yàlla. Loolu daal lañ ci doon.
Jërëjëf.
Mais Ibrahima, dafa amoon tuuti rek lu ma bëggoon a brosser ci loo xam ne Kandji def na ko ak man.
Jërëjëf.
Kandji, Yàlla dafa dogal bi nga xamee ne ministre Matar Ba mi ngi fi. Moom tam mu nekkoon ku ko jege woon di ko conseiller. Mu nësëroon dem seeti Pape Diop, seeti Mohamed Ali, maak moom ñoo ànd. Mu seeti leen kenn ku nekk, c'était pour après wax Matar Ba seeti naa leen. Lii moo war ci ñoom. Ah, loolu nag antuwul. Mu dem ba moom ci boppam mu mënal ko boppam, di ko defal boppam. Kon kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla mu am doole.
Jërëjëf.
Ndax barki dem moo Njaay la dem, man Mohamed Ali ci boppam moo ma ko wax. Ni ma Kandji seet si na ma fi. Te fekk maak moom ñoo àndoon seeti woon ko. Te boobu ba ñuy dem, boobu ministre bi lañ doon xalaat pour mu dimbale ko. Kon bu demee ba Yàlla may ko doole mu dem defal ko boppam, kooku dañ koy ñaanal Yàlla mu am doole, am kàttan, am Yàlla musal ko, muccal ko, ba li mu nar, li mu bëgg yépp ci dimbale ñi nga xam ne ñoo néew doole, Yàlla may ko mu def ko, mu yeggale ko ak sago.
Jërëjëf. Su waa régie ngeen indil ma bàkku maam góor gi rek, ndaxte boo dee waxtaanee làmbi démb, waxtaan ko, wax ci moom ak li mu defal làmb ak li mu def ci làmb, nga xool Falaye Balde, maami Jacob Balde mi moo tax ñu ngi bëgg xale yi di kontaan ci ñoom, di wax ne xam nga lan la, daanu du gàcce. Xam nga daw wa daanu mooy gàcce, waaye di wut sa morom, di wut ngeen di damyee ba mu daan la du gàcce. Jacob na entraîné jiwaat, xam ne yeneen combat ngi koy xaar ci kanam. Am na ku ma woo tey suba ne ma ndigal moomu nañ ko jox carrière. Bawol bawol yi woo nañ ma tey ne ma carrière ak ndigal, loolu combat la boo xam ne bawol bawol yi soxla nañ ko, tey la lu jaadu la ci làmb. Indil ma bàkku maam góor gi, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Maa ngi ci mun maa jóge dëgg ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay gisal sunu tànk dem na ba riirum géej dellu si.
Kooku Birahim Ndiaye la. Birahim a ngi noonu.
Malambay birandu mbaa nga ca mul maa joojo degal ma ca ngono lu maa jara tegal maa jara bakk maa di waagu ñaay sama tànk dem na ba riirum géej dellu si.
Waaw. Xaaral ba nga déglu ba sot.
Moo tax ma ni Babou Siraji Layli, Babou Toboli Diatta.
Ah, yaakaar naa ne kooku Sa Kajoor la.
biri biri kaya jaabi jeyne Aysu mana aysu laba xadra aw fo aw fo kaana aw fo kaana juna junte ya sukina kuna ma kay kuya biri biri loya sukula dannabi aramara ke kum katamere ka amina la melax melax sora sora abi sora may Fatimata Ndiame kii maami dubu ku Yàlla ko mu waay Yàlla jàmm Yàlla.
Sa Kajoor a ngi noonu. Waaye dafa bokk ci lamb, dafa bokk ci lamb waaye.
Lambay nga lambay birandu man nga samul maa joje dégén ma ca ngondo lu rëy la, maa jara way, maa jara tëgal.
Ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey jii ñoo xam ne maa mën a bàkku man.
Ay, Youssou Dieng a ngi noonu.
Seen maama ma daan boos, seen maama ma daan jiin, jiin leen ma.
Dundal, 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 dundal.
Seen papa di ma jiin.
Papa Youssou Dieng.
Kon nag Tey jii ñu xam ne yéen a mën a bës.
dundal ñun.
Cëm. Ma ni tàccu leen ba ma faw ak yéen. Gis ngeen ku ci tàccu, yal na nga màgget a màgget a màgget a màgget a màgget ba xubi daas. Ku ci tàccuwul nag, xaw ma ci yow dara de. Jeen borok Bamar Caaka ak Baxaw Ndari jeen ma des ca buntu pomu Ndar ba, Demba jeen ma des ca Ngalaan, sëtu Njugo Siini Warxa jeen, sëtu Njaga Ndooy ak Roxoye jeen, Mariane mi ñu lay duppee Mariane Ayta ak sabam bi Fatma Jeey. Dama ne ndongo ramalaan ak Fambay Korkode Marawa damarum gantuur decca mari jeen ak sumber mari jeen ma jeen dem ba borom kaay. Gis nga nag tey ji ñu xam ne yéen a mën a bës, waaye tey ji ñu xam ne maa mën a bàkku. Gis nga boo demee sunu kër, loxo yaa bi te doo yor dañu gànk ndax soow mi muy faat. Jongo maama yafal te bu taaye morom ma jël. Yaayu ba dooma yafal te bu taaye morom ma jël. Yaayu Mbay Gay di ma yafal te bu taaye morom ma jël. Yaayu Mohamed di ma yafal di ma maccandaala ndox may naan jéen te fu ma galax ndi ko tuur ndaw lu fa jaar du yooy. Waaye subaana ma ceebu yaay bi tandooy ak maafe yaay bi tandooy nekku ko lekk niin boo génnee leer den ndax tamaate ja.
Mbay Gueye yoo Babacar ne ma nam xoolal li ma yàpp ci béy, reere ko ci njanja, fanaan ko ci ween, mbulaan ko ci réew. Bu ma daanoo mu tas ki ñaar du ko faj. Yàlla def na ko, sama doole mooy sama xarit. Su ma jàqee balam ba ko sama xel dal.
Jërëjëf ndeysaan buur, yaakaar naa ne lii dafa bokk ci liy dawal yaramu mbër, dawal yaramu amateur, ba képp koo xam ne yaa ngi ci biir làmb. Tama déggatuñ ko ci làmb. Xoolal tama ni muy def doomu aadama, ah nga xool bàkk ni muy def doomu aadama, xool woy ni muy def doomu aadama, te loolu lépp bëgg a toxu rek. Te ancien gloire yi, damay wax ne waruñu leen a seetaan. Képp ku ci feebar rek, état war na jóg dugal ci loxoom, jàppale la te Yàlla rek tax, Burxaan.
Waaw, loolu Alaaji Ibu, loolu vraiment il faut ñu wax ko ci kaw a kaw, parce que ñi nga xam ni ñooy ancien gloire yi tey, ñoom ñëpp ay mag lañu. Ay mag lañu yoo xam ne dañu laaj assistance. Laaj nañu toppatoo leen bu baax. Mais comme ni ñu ko waxee rek, dañu li nga xam ne moo rëcc ba pare. Loolu pour réparer ko, léegi lañ ko war a def. Làmb war na toll foo xam ne ñiy bëre dañ leen di wutal foo xam ne même bu dee combat boo bëree am loo versé foofu, nga def ko fa, pour que ëllëg soo soxlaa ñu mun la ko jox.
Dëgg la waay.
Parce que comme ñoom ci xaalis dañuy liggéey. Tey mën nit mën nay bëre par exemple 5 millions. Ñu jël 100 000 francs Def ko, defal ko ci comptam. Su bëree par exemple 1 million, ñu jël 10 000 francs defal ko ci comptam. Comptam boobu moom moo ko moom. Mais loolu organisation rek la laaj. Mais toog tey jii ba comme ñii tey ak li ñu defal Sénégal, nga xam ni yàgg nañ leen bégal, yàgg rey seen bopp ci sport. Ndax damay fàttali rek, Alaaji Ibrahima, Sénégal am na jamono boo xam ne nit ñi bëgguñu woon sport.
Dëgg la.
État yi fi nekkoon da doon fexe pour nit ñi bëgg sport. Muy def ay diplôme brevet sportif.
Brevet sportif.
Ci biir école yi.
Deux points, deux points la woon.
Tey jii bi nit ñi bëggee sport, amul lenn luñ leen di defal luy tax lu leen di motiver. Tey waroon na am maanaam département bu nekk, wala bokk arrondissement bu ne, waroon na am trophée du maire. Trophée du maire boobu, bu ñu ko defee, après day am trophée départemental. Soo amee trophée départemental, départemental yi dañuy mujjee am trophée régional. Ce qui fait di nga dem ba mun a wax ni kii mooy champion du Sénégal en lutte. Te loolu, bu président amee lu mu def, mais yeneen maires yi aussi war nañ dugal seen loxo, parce que mairie boo gis am na budget sportif. Moom tam ci budget sportif am boobu, 100 000 ba mu ciy génnee, tegal ko waa goxam. Ku fa génn dem départemental. Bu fa jógee dem régional. Loolu yaakaar naa ni dimbale président de la République ci action yi nga xam ne def na ko ci làmb. Loolu ndimbal la ci. Am na tam ay volets yoo xam ni mën nañ cee sukkandiku pour képp kuy bëre, ñu li ñuy jël ci yow, yow yaa ko moom rek. Comme ni ñuy jëlee retraite, noonu lañ koy def. Da ngay gis xale boo xam ne bëri na 10 ans. Ci 10 ans yooyu mënoon nga ko cee dajalee loo xam ni boo ëllëgee moom ci boobu, même bu dul kenn sax, moom mën na dimbale boppam.
Dëgg la waaye dëgg la. Bàkku maam góor gi woo rek, bala maa jox kàddu gi kii, parce que dañuy def tour de table rek tàggoo. Dama ciy bégal bu baax ajaratu Penda Boy nekk ca Grand Dakar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, defal ko jàmm. Noonu laa koy ñaanale ajaratu Fat Mbakke aaj ñoxor kumba mango ne Yàlla sàmm ko. Ajaratu Amina Tall ca Ouest Foire, ajaratu Maymuna Ñang ca Ouest Foire, ajaratu Penda Tall moom itam ak ajaratu Sofiyatu Tall, ajaratu Ndeela Fay, ajaratu Fama Fay Classe, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Anta Diop, soxna Moomi, soxna Naata, Maam Binta, Oustaz Aline Soare, ñoom ñëpp. Te xam ngeen ne émission boobu ñuy def, Yoonu Ndaw Waxi Mag, ñooñu laa ciy àndal. Ñoom itam di leen ñaanal Yàlla, muy Oustaz Aline Soare, Maam Binta, soxna Naata, soxna Moomi, ajaratu Fama Fay Karas, ajaratu Ndeela Fay, ñoom ñëpp. Nañu xaar rek, incha Allah ñu ngi ci defar bu pare rek, bu neexee tabaraka taala ñu commencé waat suñu émission. Wax Abdou Bakhoum, sa kàddu gu bi ngay tàggoo suñu bokk téléspectateurs yi, di wax nag ne bu ngeen gisee plateau bi demee nii tey, dañu amoon ay invité waaye ñu am ngant. Ñu bëgg nag lundi bii di ñëw, incha Allah ñu am Amadou Kati Diop, am ki nga xam ne mooy Birahim Ndiaye, ñu waxtaan ci démb, parce que émission bi li ko tax a jóg mooy démb, lambi démb. Waxuñu waxtaane wuñu lambi tey, lambi démb la ñuy waxtaane pour xale yi am luñ ci copier, am luñ ci retenir, loo xam ne bu ëllëgee lamb du toxu fa mu nekkoon. Abdou Bakhoum.
Ba jërëjëf, xanaa di nuyu bu baax waa Pikine, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu li nga xam ne mooy sama ñaari soxna it, muy Marème Guèye ci Thiaroye, di nuyu bu baax a baax soxna Amité Dieye, yaay xale yi, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu gërëm bu baax grand bour, te xam ne di nuyu bu grand Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di ba fàtte rek ne loolu nga wax ne loolu moo ci am. Dëgg la, xale yi war nañoo copier ci mag ñi. Parce que maa ngi gis rek lu ci ëpp xale yi, am ñoo xam ne da nga leen di dóor sax ku ñu daw jéggi saako yi, nit ñi ko di reetaan. Loolu rafetul ci gis-gis. Rawatina nag sunu mag ñu jëkk ñi nga xam ne ñi am na ñoo xam ne ñi bu gisoon loolu ah cam dañuy dem wax cam. Am na ci mbër yoo xam ne ci mag ñu jëkk ñi sax, da ngay gis sax ñu ne diw de bu touché nangam ak nangam, waaye bu bëree nangam ak nangam, parce que déjà mu ngay xeeb bëre ba muy def. Waaw, kon ci wàllu woowu bokk na ci li nga xam ne li xale yi war nañu ko mën a jàngat, grand bour.
Jërëjëf.
Surtout nag Bëre boo xam ne bi yow da nga koy def, yow mu wóor la ne yow ngor ak ngar mi nga ci war a wane. Wane too ko. Nga indi ci lu benn facette boo xam ne bi bokku ci. Ndax làmb tey ji suñu mag ñu jëkk ñi, lii bu ñu ko fekke woon, ay milliardaires la ñuy doon.
Dëgg la, billaay wallaay.
Parce que bëre nag du attention. Da nga koy jàng. Da nga ko war a jàng ba mokkal ko, parce que mën nga mokkal benn clé. Mais doo nekk mbërëntaan.
Du benn clé rek mooy.
Mais mbër, pour nga mosoon a dem bëre ji, day fekk nga am ñaari clé ba ñett ba ñeent yoo xam ne minimum nga nañ koy toj làmb. La preuve, sunu mag ñu jëkk ñi da nga daan gis bu ñu taalal seen sengoor. Ñu mag ñi dañ daan dagg nopp, dañ doon dagg, dañ la daan daan ba dagg sa nopp.
Lu xibat yóbbaale.
Dagg ko, fas ko ci, di roof ko ci seen sengoor. Bu ñu leen tëggalee mbaaji mbaada bukki, ñu tàllal ko, ñu mën a nangami champion la daan. Te ñooñu dañ naan leen nopp diw la ak nopp diw la. Da ngay gis sax ñoo xam ne ñi mbër yu bari dañ lay daan ba dagg sa nopp, xam nga loolu beneen affaire, loolu boo ko defoon tey musiba am. Waaye gis nga léegi boo ŋaangee sax ñu avertir la. Waaye bu njëkk moom mbër moom attention. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di nuyu monde lamb, waa CNG, rawatina ménager yëpp yi ci Sénégal. Di nuyu itam nag ñi nga xam ne ñooy doxal lamb nag, muy seen mbokk, sunu mbokk yi géwél yi ak waykat yeeg bu baax a baax. Waxtaan ci ba pare nga naan du sekk yaay du yaay kati ndeysaan. Di ko ñaanal rek sama borom xar ko àjjana fi daw si.
Jërëjëf, buur.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Baye Laye Seydi. Di wax ni émission bi li ko tax a jóg mooy wax ci cosaan. Ndax bu tey baaxoon, kon kenn fàttaliku cosaan. Mais xam ni mag ñu njëkk ñi dañoo gérer làmb ba mu yegg si fi te war te yàqu. Moo tax toujours ñuy dellu soit ci cosaan. Di nuyu bu baax nag Ibrahima Diop. Kajoor Production bi nga xam ne moo war a tëgg le 5 février. Waaye di gërëm bu baax aussi Kandji, di ko ñaanal Yàlla. Action yi nga xam ne mi ngi koy def ci social, Yàlla Yàlla gën koo dooleel. Di nuyu sama mbokku manager yëpp rek. Di wax ni liggéey bi commencé wul sax daanaka. Ndax programme yi am, programme yu rëy la yoo xam ne vraiment kon laaj na liggéey yu mag a mag a mag. Di nuyu suma ñaari soxna yi, Nafi Ndiaye ak Sukayli. Waaye di nuyu tamit Mansour ak ay rakkam yëpp.
Jërëjëf.
Di wax rek, Alaaji Ibrahima, Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc.
Jërëjëf buur, Sénégal yàlla na fi Yàlla yàgg def jàmm. May wax rek ne incha Allah altine bii di ñëw, bu neexee tabaraka wa taala, dinañu jéem a dalal Amadou Kati Diop ak Birahim Ndiaye. Di kontaan bu baax ci Raay Ba nekk ca Mbour, moom itam bés bu ne mu ne émission bi rek lay seetaan te fas na yéene incha Allah ñëw. Waa ak Pambay bu Thiès, moom itam ñoom ñaar la ñuy boole ak Pape Sène bu neexee Yàlla. Wax rek ne ñu ngi kontaan bu baax ci Ami Collé Niang, moom itam ca Ouest Foire. Gis ngeen ñi ma àndaloon ci émission bi, di sama consultant Bourkhane Wade, Alaaji Bourkhane Wade, ak sama doom, sama rakk, sama jarbaat, sama xarit, muy Abdou Bakhoum, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Di bég bu baax ci Alaaji Sëñ Moustapha Dramé, di ko ñaanal Yàlla, Dramé Kanji Socé, Yàlla yokk wërsëgam, parce que am na façon defin yoo xam ne boo ko defee, Yàlla rek nga ko defal. Kon fii lañ leen di tàggoo ci présentation bi, seen xarit El Hadji Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñu fanaan ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay.